Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi di wax ne dama bëgg laaj ñaari question. Question bu njëkk bi maa ngi ko jëmale ci taalibey Maulana Sang Njaay ak taalibey Maulana Mohamed Njaay yi nekk ci groupe bi. Beneen question bi maa ngi ko jëmale ci taalibey Maulana Mohamed Njaay yi nekk ci groupe bi, ndax dafa concerné seen muqaddam. Ñi nekk ci groupe bi nag, ci ñaari camp yi bu mën ci doon, bu mu ci mën a doon, su fekkee ne amaluñ ma tontu ci ni ma ko tëralee, su boobaa mën nañ ma indil ku leen neex ci biir groupe bi pour mu tontu, wala ñu fexe ba question bi ñu àggale ko ci seen sëriñ si, ku ci mel ni Maulana Sang Njaay wala Maulana Mohamed Njaay, su fekkee ne ñoom mën nañoo tontu ci question bi directement, ndax concerné na képp kuy taalibe Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Question bu njëkk bi lan la? Mooy depuis démb yéen a ngi ci groupe bi ñuy tuddee Baye nee na, yéen ñaari camp yi kenn ku ci nekk bëgg sempi sa moroom, bëgg samp sa bopp, bëgg samp sa mbër, sempi mbërëm jàmbur. 24 heures sur 24 ci loolu ngeen nekk. Ma dégg nag ci biir wax yi, comme ma koy déggee ci yeneeni jotaay, nga xam ne nappee nañ ci ñu bëree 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 bëri, mbaalee nañ ci ñu bëree bëree bëri, mooy lu ñu tuddee muhaatul kawni. Ñu ne Maulana Sang Njaay dafa am umuhatul kawni yoo xam ne moom moo ko am, moo ko créé, ndax ku woote faw nga indi lu bees laa xarwa. Maulana Mouhamed Ndiaye moom itam nekkoon ci Sang Njaay, jógee fa dem ne du kii du waaji, kële du waaji, waaye moom mooy waaja. Nee na umuhaat yi Sang Njaay créé dafa am lu ci manqué, moom nag am na umuhaat yu mu créé te moo gën a mat. Lan mooy sama question par rapport ak loolu? Ñun ñëpp xam nañ ne alquran mooy suñu delluwaay ñun mboolem jullit ñi ci lu mën a doon, te Yàlla wax nañu ne téere boobu noonu di alquran baxut ci baxut dara lu dul ne dégg nga mën nañ ko caa fekk. Ñaareel ba mooy as sunna, mooy alquran ak sunna, ñi ñaar yi bàyyi wax ne ñooy ay sëriñam ci wàllu zaahir. Bu ñëwee ci tariqa bii, jawahirul maani, jaamiul mishri, dégg nga, ifadatul ahmadiya ak yeneen ak yeneen, buxyatul mustafid ak munyatul murid ak yooyu noonu, mooy téere yi nga xam ne, wala bokk nañ ci téere yi nga xam ne mooy delluwaay yi gën a mag, dégg nga, ci tariqa bii ci mbiram cheikh ak i waxam. Mën nañu jël rek jawahirul maani doyloo ko ci loolu yépp. Mawlana Cheikh Tidiane demul rek ba bañoog loxoy neen ñuy làmbatu, baxee nañu jawahirul maani. Yenent bi demul bañu ñuy làmbatu, baxee nañu, dégg nga, alquran ak sunna. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass demut baxee ñoog loxoy neen, te mooy taajul aarifina, baxee nañu, dégg nga, assirru al akbar, muy téere boo xam ne mboolem aarifuna billahi assaabiqiina, dégg nga, wal mutaaxiriina, al mutaqaddimiina ak mutaaxiriina, ñoom ñépp buñ ci agsee danañ xam ne Cheikh Ibrahim du seen morom. Mooy suñ delluwaay ci mboolem lu waay di wax ci biir maarifatu billah. Téere bii mooy suñ delluwaay, ànd ak ne am na yenn yenn yu nekk ci biir fatawa ya nekk ca Jawaahir Rasaa'il, ndax Baay dañ ko daan laaj ay mbir muy tontu, te fekk ñi muy tontu wala ñi ko laaj ñu ngi koy laaj ci wàllu sëyru ak tarbiya. Kon am na lenn lu nekk ci Jawaahir Rasaa'il ci wàllu tarbiya ak wàllu sëyru ak yu ni mel.
Am na yu nekk feneen, ndax Misri moom itam am na bay na waar wu yaatu ci wàll wi. Ay waxam dafay saxal, dàqam dàq la, saxalam saxal la, ndax lum dàq ci kanam bàyyi la ko dàq, lum saxal ci kanam bàyyi la ko saxal, ndax moo jiitu bàyyi. Beneen bi mooy Seydi Ousmane Ndiaye, moom itam am na lum fi ba ci wàll woowu, ci ay laaj yu dox digganteem ak baay ak ñeneen. Moom itam lum dàq dàq la, lum saxal saxal la, ndax ci kanam bàyyi la saxale, ci kanam bàyyi la dàq, ndax mu njëkk a génn àdduna bàyyi. Ak ñeneen muqaddam yi nga xam ne xëy na jotuma luñ wax ci wàllu wi nga xam ne moom lañ toppee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, muy almaarifatu billah. Léegi nag question bi may laajte mooy ummahatul kawni. Nee nañ kenn ku nekk ñoom créé na ummahatul kawni, te ñi leen jiitu woon te ñu naane ci ñoom créé wuñ ko. Ñoom ñoo gën a dégg Yàlla, ñoom ñoo gën a xam Yàlla, ñoom ñoo toog ci maqaama xilaafa, ñoom nangam ak nangam. May laajte ñu indil ma ci ay tegtal yu wér yu leer ci biir téere baay yi, rawatina Sirrul Akbar, fan la baay tudd ummahatul kawni? Fan la baay tudd ummahatul kawni? Waxuma sax ñu wax ma niñ ko tëralee noonu, waaye nañ ma wax fan la baay tudd ummahatul kawni. Su fekkee baay mooy seen sëriñ, mooy seen delluwaay, nañ ma indil fu baay tudd loolu. Ñoom ñaar ñëpp nag, muy Seydi Sang Ndiaye wala ay taalibeem, wala Seydi Mouhamed Ndiaye ak i taalibeem, nañ ma indil. Bu fekkee baay mooy seen delluwaay laa wax, bu fekkee baay mooy seen delluwaay. Waxuma nag tontu bi ma miin ci ñoom mooy est-ce que tariqa tijaaniya Yonent bi tuddoon na ko, wala ñu ne est-ce que fayda Cheikhu Tijaan tuddoon na ko sara bi saraaxa. Loolu da ngay dégg ñu koy tontu. Loolu ku ñàkk tontu moo koy faral di tontoo. Kaashif kay ku fa dem, kaashiful albaas ku fa dem, da nga xam fu alquran tudd ak fu sunna tudd tariqa tijaaniya ak ñoñam. Da nga xam fu alquran tudd ak fu sunna tudd ñoñ fayda ak fayda. Loolu bàyyi leeral na ko te kaashif jaratul ñu koy posé, te la bàyyi wax loolu lañ gëm. Léegi nag soo fekkee ne loolu noonu ñuy tudde ummahatul kawni, baay moo ko indi ci lim ñu bàyyee, su boobaa ñun ñépp dañoo am pour gëm ko, dañoo am pour doxi ko, xami ko. Su fekkee ne mënuñ ñu ko susufeel ci biir bindi baay yi ak ci biir waxi baay yi, téere baay yi niñ bëree kenn xamul, lettre yi baay yi, fu ngeen ko mën a jëlee rek, na ngeen ñu indil fan la baay tudd ummahatul kawni. Même su ngeen ñu mënta wax ni ngeen ko rangalee noonu, ne baay moo ko rangalee noonu, yéen a ko rangalee noonu, waaye na ngeen ma indil daal fan la baay, dégg nga, tudd ummahatul kawni comme yéen ni ngeen ko tuddee ak ni ngeen ko rangalee. Loolu mooy laaj bi nga xam ne am naa ko. Ñi ne ci groupe bi di bàyyi nee na suñ ci mënee ñëw nañ ci tontu, te buñ polémique, buñ xuloo, buñ saaga, buñ werante, buñ fi nekk di dégg nga di tàngale ko seddal, nañ tontu rek ci question bi. Su fekkee ñi ci groupe mën ñoo tontu, nañ contacter ku mën a tontu ba muy àgg ci Maulana Sang Ndiaye, ñu fexe amal ñu réponse bi. Te maa ngi ñaan sama question bii, même ñi ci groupe bi suñ ko mënee publier, partager ko ba mu àgg ci ñoom sax, romb ñu ne ci groupe bi, àgg ca ñoom kilifa yi ma tudd sax. Loolu may naa ci ndigal képp ku ne ci groupe bi, ndax ñu gindi taalibe bàyyi, yee leen, tinki leen, ndax coow li bëri na ci man may diw maa fi indi lii. Dégg naa benn waay bu ne diw sàngam moo indi sa yuru ba barab sàngam, bàyyi ko fa, diw ñëw continuer ko barab sàngam, diw ñëw continuer ko barab sàngam, diw moo fi indi nangam, ku dul ku ñëwul ci diw doo xam nangam. Man daal li may laaj ci loolu yépp rek mooy ummahatul kawni. Sang Njaay créé na ummahatul kawni, Mouhamed Ndiaye créé na ummahatul kawni. Maa ngi leen di laaj ummahatul kawni fan la ko bàyyi tudd. Su fekkee bàyyi mooy delluwaay bi ci maarifatu billah, su fekkee keneen mooy delluwaay bi nag, subaa ñun loolu soxlawuñ ko, ñun lu jógewut ci bàyyi rek soxlawuñ ko. Loolu mooy laaj bi nga xam ne yéen ñaar yéen a ko bokk. Laaj bi nga xam ne Seydi Mouhamed Ndiaye rek moo ko moom, damaa dégg taalibeem yi ne, te dégg naa ko ci moom, mu ne moom rek moo woote.
Ndax moom rekk mooy koo xam ne jëleewut ci kenn dara, jëleewut ci yonent Yàlla Muhammad, jëleewut ci Mawlana Cheikh Tidiane, jëleewut ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moom daal lim am directement ci Yàlla la ko jëlee. Léegi ma koy laaj moom ndax taalibe Baay wala du taalibe Baay, loolu rek laa bëggoon a xam. Mouhamed Ndiaye, Seydi Mouhamed Ndiaye, ndax moom, ndax yow su dee yaa ngi may dégg wala sa taalibe yi mën nañ maa wax ci loolu dara, ndax yow Mouhamed Ndiaye taalibe Baay nga wala doo taalibe Baay? Yow ab tijaan nga wala doo ab tijaan? Yow jullit nga wala doo jullit? Bëggoon naa ko ma leeralal loolu. Cheikh Ibrahim day li ma xama bi rëy rëy rëy, boo toppee ay mbindam fi xaqi rasulillah da nga xam ne léppam mu ngi ko jëlee ci yonent bi. Boo toppee ay waxam fi xaqi Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu da nga xam ne léppam mu ngi ko jëlee ci Mawlana Cheikh Tidiane. Te cofut loolu daf ko wax bi saraaxa mu leer ci biiri waxam, dégg nga. Léegi nag bu ñu gisee benn waay bu taxaw ne moom jëleewut ci kenn dara, ci Yàlla directement la jëlee, kooku am nañ droit ci laaj ko ndax moom taalibe Baay la wala du taalibe Baay. Loolu mooy question bi nga xam ne dafa concerné Seydi Mouhamed Ndiaye ak am toppam. Lii mooy li nga xam ne bëgg naa ku ma ci leeralal su fekkee ne mën naa nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.